Gis ni que maanaam yéen waa Pikine daf mel da ngeen teel a feetu quoi.
Waaw, fa ñu teel a feetu parce que dañu gagné premier tour. D'après résultat yi ñu am, ñu jot a am, dañuy dem premier tour, dañuy gagné.
Mais sympathie bi am entre Thierno ak waa Pikine, sympathie boobu la moo koy définir?
Li ko définir mooy Thierno dafa ñëw ànd ak waa Pikine, wàcce boppam ànd ak waa Pikine, lépp lu mu am yéene na ko waa Pikine. Loolu moo tax waa Pikine fonk ko, jàpp ko, daf leen yëg, dafa yëg waa Pikine, waa Pikine yëg.
Waaw, Bour Gueweul, ni mu demee rek la demee.
Mais lan moo tax yéen a ngi feet seen victoire teel teel ngeen a teel?
Mais lu ni fàng kenn du ko jeex. Bu dee bëree folo ku daan wàcc, Thierno Ndom wàcc, Macky Sall wàcc na gars yi ndax dóor na leen, daan leen jël bu ñu doon werante. Tubaar fakàlla, macha Allah, Macky Sall du dem ak kenn deuxième tour. Premier tour sax ñu défilé wu, dañoo leer ni bëree fola daan wàcc te Macky Sall daan na leen, mën na leen wàcc dem ñibbi këram. Jeex na. Deuxième tour kenn xalaatu ko, amul. Yàlla bu tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé, bu yeboo yow lay effacé bu yàggee. Tubaar fakàlla, macha Allah, Macky Sall dafa daan premier tour. Ñu joore doole toll na waa Pikine, doole Pikine Thierno Ndom, parce que xam nga lan la, Thierno Ndom moo bëgg waa Pikine, waa Pikine di jàppale Thierno Ndom ndax président Macky Sall dafa wóolu Thierno Ndom, jox ko loxo, jox ko nomba mu géré ko Pikine. Ku ne xam na ne élection yi Pikine lim fi gagné kenn gagné ko. Tubaar fakkaala, dañuy ñaanal Thierno Ndom dooleem yokk, kàttanam yokk, mën-mënam yokk, ndax ñun xamuñu Macky, Thier la ñu xam te Thier it Macky la jàppale, kon ñun Macky la ñu jàppale. Tubaar fakkaala, macha Allah, victoire bi ñi ngi ñaan mu sedd guy ndoxum glace, lii rek la ñu wax.
Alhamdulilah bi ko nit ñi waxee, parce que da olof danaa saabu du fóot boppam, mais tey bir na ma ni résultat bi fi président Macky Sall am, suma loxo dugg na ci effectivement, parce que Pikine xam nañ leen fi daan am. Pikine Ouest naka jekk xam nañ taux bi mu fi daan am, mais aujourd'hui tey bu ñu xoolee vraiment yokk na yokk boo xamante ni participé na ci victoire finale bi. Waaw, macha Allah.
Mais gars yi ngi yuuxu rek naan deuxième tour dina am.
Non, man yaakaaruma ko de vraiment. Bon, bëgguma joxe chiffre, mais li ñu seetaan dégg ko, écart bi am dans les régions par rapport, parce que boo xoolee opposition bi quelques régions la gagné, mais léegi écart bi am dans les régions, on sait que y aura pas de deuxième tour. Bon, et puis wane na ko quoi ci résultat yi.
Leer na, bàcc yi daal mat.
Waaw, leer na, ëpp na quoi, ëpp na, ëpp na sax.
Bu wér te wóor.
Mais ba tey opposition bi ñu ngi clamé ni que deuxième tour de la
Ah, ñoom dañuy nelaw rek, waaye xam nañ ne moom ñun ñoo leen mën. Lu ya loo gis rek dañ ko vote normalement. Vote kenn mënatu ko sàcc léegi, yëpp war ordinateur la, yëpp dafa yokk léegi, yëpp développé, kenn mënu sàcc élection. Nañ gëm Yàlla te jox Macky deuxième mandat bi mu eggali liggéeyam, keneen kuy ñëw ñëw, Sénégal am jàmm.
Ñu ànd ak Thierno Ndom nag ngeen fas yéene taxawaay bu fekkee deuxième tour am na.
Deuxième tour moom ñaar du am sax gaa. Fu ñu deuxième tour gagné nañ ba pare, premier tour lañ génn, waxatuñu wax, ñu ngi liggéey leneen la ñuy waxaat incha Allah.
Nee nañu duñu bàyyi mu set.
Non, dañuy nelaw rek, dañuy nelaw, yeewooguñu nag, foog ñu yee leen waaw.
Yéen ndam li ngeen am Pikine tey, lan moo koy justifié?
Li koy justifié mooy Pikine yëpp a àndandoo, takku, am jom, am fula, am fayda, xam fi Macky jëm bëgg war a jëmee réew mi, ñu ànd ak Thierno jàppale ko ba mu jël ndam li.
Maa ngi leen di fay.
Ibra, gaa ñi tey kontaan nañu.
Waaw, kontaan nañu. Man la Ibra Gueye, président mouvement Yoon Teranga, adjoint maire commune bu Pikine Est, nekk ci mouvance présidentielle bi di liggéey ci pour notre président Macky Sall, waaw.
Mais Ibra, dañu gis que gars yi ñu ngi bëgg a yëngal ah. Bon, ci d'accord ñu y aura une deuxième tour.
Waaw, non, xam nga loolu dafa yàgg ci politique. Kanam yi ma gis démb, ku ko xool xam ne dañu désolé, dañu désolé, mais dañu désolé, mais problème bi mooy duñ ko bëgg a ñoom yombal noonu, mais Sénégal gépp xam nañ ne président Macky Sall gagné na élection yi.
Am ngeen ndam Pikine ah, ndam lu kenn werantewul, waaye ba tey opposition bàyyiwuñ.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed sang-sang bi, di kontaan ci bu baax. Yàlla nay sunu njiglaay, Yàlla na nu jig, Yàlla nay sunu njiglaay nag. Kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax, parce que nag ah ñu sàkk pexe, parce que lu ni fàng kenn du ko jeex, lu ni fàng kenn du ko jeex. Yàlla moo ñu jox victoire, te nag victoire bi daf noo ñor, parce que Thierno ci boppam, kuy am di jàmmam, kuy nitam ci Pikine ak fu dul Pikine sax, ñëpp a ngi takk seen digg pour ànd ak moom jàppale ko. Victoire bi dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, parce que li mu war ak ay nitam, war koo ki mbokkam, war koo ki am di jàmm ak ñëpp, mi ngi ci. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Moom la woon rek fa woon, Thierno moom biir Pikine la woon rek fa woon, jàppale Pikine, respecté waa Pikine, bëgg leen ba ku jóg bu ñu jóg. Thierno bu jógee rek ñu jóg, ndax ci moom la, moo ñu respecté, moo ñu jàpp, moo ñu yëg.
Bon, man dama nekk karimiste en chef. Vraiment gis Thierno di def lu concret dans le département de Pikine, ma am engagement ak détermination jàppale ko ci politique bu muy defal le président Macky Sall. Parce que Thierno, il travaille pour le président Macky Sall. Wane na ko tey, élection yi, Thierno a gagné Pikine, Macky a gagné Pikine grâce à Thierno Ndomba. Mun liggéey day concret. Thierno lu muy def lépp dafa concret, deful affaire tricherie, deful affaire ngistal, day def li nga xam ne moom la politique laaj, moom la jeunesse Pikine bëgg, moom la population Pikine bëgg, moom la président Macky Sall bëgg. Kon tey su ma nekkee le karimiste en chef, bàyyi lépp ñoo jàppale Thierno Ndom parce que dama gis lu leer lu muy def.
La mbaax, yaru, tabe, jullite, faris. Man mii di wax ak yéen dama amoon naqar, waaye Thierno Ndomba moo ma jàppale. Moom nee na dara ñoru ko lu may président Macky Sall, nan lay gagné, nan lay amee deuxième mandat au premier tour, moo ko intéressé woon. Loolu la doon dox, loolu la doon def, ci lay wax, ci lay xalaat, ci lay tëdd. Jàppale néew ki doole yi mooy ngénte. Képp ku fi juddu moo lay ngénte, ku fi deele moo lay dëjal, ku fi bëgg a takk jabar moo lay takkal, ku fi am soxla moo lay jëndal, moo la koy fajal, ku fi feebar moo lay faj. Moom daal mooy docteuru Pikine.
Waaw, du mun a sedd nag parce que ndam gi nu am dafa rëy torop biir Pikine. Lu mësta am Pikine, Thierno Ndom ba ñëw fexe ba ñu am ko. Macky Sall, Yàlla mbay ko ndam gu sedd guy, waaw.
Di gërëm sama sœur Khady, même père, même mère, mes frères, mes sœurs, ma sœur kii Thiam, Ami Thiam, Anna. Remercier aussi vraiment, ku lim da ngay juum. Marème Mbodj, kooku su ma ko lim parce que ñoo bokk ndey ak baay, sama papa la ak papaam. Bon, donc di remercier Rama Gueye, boo limee da ngay juum, avec sama xarit yi ma fi nekkal, ñoom Chérif, tout le monde, ñëpp a sonn. Vraiment su ma limee damay juum. Remercier Boubacar Ba, tout le monde. Vraiment di sant waa Pikine yëpp, département bi yëpp, di sant suñu premier maire Ablaye Timbo, Aïda Sougou, Awa Niang, Pape Ndong, Pape Sagna Mbaye, ñëpp a sonn ci élection yi. Di remercier li ma mën nag defu ma ko wax samay coow, parce que am na ci yoo xam ne borom réew mi ci moom ma doon woo di ma jox ay tur, ma dem Pikine seeti leen guddi, waxtaan ak ñoom, ñu ñëw nangu vraiment ànd ak man jàppale ko. Donc résultat yi ñu génn, ki gañ, ku gañe Pikine, yaakaar naa ni lay amatul, parce que Pikine ku ko gañe, Pikine mooy Sénégal. Ku gañe Pikine, donc def naa loolu amul dara loo xam ne war nañ ko cay teg lu dul sant président, ñaanal ko Yàlla may ko mu dugg ci li ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla may ko mu eggale ci projet yi si jàmm ak salaam, parce que c'est le meilleur pour le Sénégal sincèrement. Donc dañuy sant Yàlla bés xol yi, xam ne Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk, Yàlla may ko ñu ñëpp ñu koy. Man maa ngi koy félicité sama wàllu bopp ak sama ñi ma àndal ñëpp, di ko félicité, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Maa ngi leen nuyu, di leen sant, wasalaam. Di gërëm tamit suñu première dame, su du woon moom Lambaye ñaaw Pikine. Waaw, parce que man am na ñu bëri ñu ma recommandé Pikine dans le département ba Guédiawaye, Kër Massar, Yëmbal, ma dox ko seeti ñooñu. Maa ngi leen doon soog a gis te moom wax naa leen seeti. Bi ma demee seeti leen, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñu waxoon nag man def nañ ko. Donc di ko sant aussi, di ko gërëm ci taxaw bi mu taxaw pour le Sénégal, taxawu ko ci Pikine. Su du woon moom Lambaye ñaaw, su du woon moom Pikine duñu fi am dara. Franchement, je tenais à dire ça.